Man dong nga tooñ nit bu baaxee waaye ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiir daw lor na yaay Mareem Jaw xañ na yaayam.
Ay ci jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu RFM 94.0 ak ñi ñuy seetaan ci suñu site internet www.rfm.sn ba ci suñu page Facebook RFM l'officiel. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndal, Aliou Ba ci technique bi ak Yacine Pouye technique digitale ak ñoom Makhtar ak ñoom ñëpp l'homme passe partout, ñu ngi leen di béggee bu baax. Xalaas ci beneen numéro, Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Bégg naa la.
Tey moom xalaas bu yéexee commencé moom, bu kenn wax kenn yéen la.
Ah, yéex naa commencé.
parce que Maa ngi leen di woo fële sànq ba tey. Ngeen ne ci leen nekk seen ay waxtaan ak yooyu. Kii di xool ay Nguuda Amina ak Baba Amina. Ay ci ban ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Di la ziar, di ziar Ndiaye, Baba Amina ak Ngouda Amina. Waaw, lim ci yëngu doy na waar. Waali war na ko jox.
Maa romb fee démb ñu teg soo waale bu doy waar, ma ne ko ah Ndiaye, loola la Nguuda Amina. Ah Ndiaye, soppeeku nga nag yow mii ma xam ci sikar ak sant.
Mu naan Ah.
Tey nga ñëw ci nguuda gi.
Moom koy ca veyu màggal.
Naan maay Naan maay ñaar lan wax wala diine ak jamono waaye.
safar.
Ndiaye.
Jaajëf.
Maa ngi lay ziar, amul tontu.
Njaay.
Booy nettali da ngay matal, du Nguuda Amina, Bakary Anta Ndiaye.
Bakary Anta Ndiaye, ah damaa juum, damaa juum.
Ok waay, wax may Nguuda Amina de.
Damaa juum, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo si ziar bu baax, Ababacar.
Na ngeen def nag?
Sant, maa ngi nuyu inspecteur Ndoye Bane. Di ko wax ne dégg naa mooy dem kër gi la maison vendredi.
Waaw.
Dama jaral fay Sidaat pour ñëw taakale la.
Ah, ci Sidaat.
Waaw, damay jaral ma fay Sidaat man.
man lay Sidaat.
Waaye Waaye na ma Sidaat jël ngir Yàlla ak yonent bi.
Xam naa du ko nangu nag.
Laaj la.
Man Man na ma woo ngir Yàlla ak yonent bi.
Na ma woo. Na ma Sidaat woo, ay li ma xam.
Ma ne képp koo xam ne am nga laaj rek, jokkool ak Sidaat.
Na ma Sidaat dimbali woo.
Nee naa leen man ba mu juddoo ba léegi ba fii ma toog nii nii di def si xalaas, ah képp ku bëgg rek wol Sidaat, waaw.
Waaw, Bane mës na laa nettali entreprise bu mu doon liggéeyee mu tëj, mu wër gars yi naan leen kaay leen bindu.
Waaw.
Jiital boppam ci liste ba, ba mu rangee ba yegg ñoo ko yow bokkoo ci.
Non, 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 mooy ah déedéet, déedéet, environnement Envie FM. Bi muy ubbi, xam nga waa Ama Sénégal la ko moomoon. Man maay premier employé rajo boobu. Man lañ fa njëkk a embauché. Maa am fa CDI. Xam nga Ama ñoo doon yoroon mbalit mi. Ña ca rajo ba ci Ama lañ bokk, Binta Diallo mii ca la bokkoon. Ay tutaan jaag gaa yu bari. Rajo bi nag état bi résilier contrat italien yi, italien yi ñoo moomoon Ama Sénégal. Léegi nag dañ ñoo waroon a fay sunu ay droit. Man rajo ba maa ko ubbi, ba muy tëj maa ko tëj, maa fay groupe ba tëj affaire yi, jël caabi yi yóbbu direction Ama Sénégal. Ñu toog quelque temps, ñu ne ñi employé Ama Sénégal yi dañ leen di fay seeni droit, jox ñu jour, ñu yor suñuy këyit rang fii ci ancienne piste bi. Man ña nga xam ne maa leen fa yóbbu, am na ñoo xam ne maa leen fa yóbbu, yóbbu naa fa ci rajo boobu lu mu por tolloog 10 personnes, parce que maam na lee sax nekkoon directeur bi. Man daal ma rang topp ci rang bi comme ñëpp, ko ñëw diw war na la fay droit 19 millions, ñii 15 millions, ña nga xam ne maa leen fi indi ay 20 millions, 25 millions. Billahi wallahi, barke Cheikh Bassirou Abdou Khadre, man dem ñun ma sa tur nekku fi.
La ilaha illallah.
Billahi.
Xam nga man su ma bokkee moom kër gi day compliqué, kër gi la maison, benn baat laa fi sulee ko rek.
Xam nga loolu dafa garaaw de.
Mu indi débat ak yeneen baat ñu dem na ma si daat na ma si daat na ma si daat dimbali invité ma maag yow.
Man de bu ma la doon laaj moom ci Sidaat, damay laaj mu nga nettali ñu bi nga njëkkee tux yàmba man.
Ah boobu de.
Allez, ma dugal séeréer ngir Yàlla.
Loolu nga koy laaj.
Émission la, xam nga Sidaat, xam nga tey Sidaat bu neexee rek mu teg baan ci plateau bi.
Xam nga lu mu
woo Mamadou Mohamed Ndiaye, coupé woo Aba.
Déedéet.
Émission ba
xam nga loo muut baan wax sama frère. Mun ma waa Futurs Médias aaya ñu man ko lu tax aaya ñu, mun ma suñu aayoon dañ lay teg rek caméra. Ah toog.
Di wax sa histoire.
Voilà, ñëw pire defi ay question, ñëw derk la jël ay question di la laaj, yow nga commencé wax bi nga Livre la.
Loolu émission un an. Da nga koy un an nga koy dagg. Un an.
Bi ñu xam nga man pire laa nekkoon. Ñoom muut sa école tëjee, ñoom muut ak ñoom jàmme sama frère yëpp dañuy ñëw vacances yi Derklé, man ma nekk pire di bay, man damay bay rek. Léegi nag vacances gi ñuy vacances yi Dakar di ma bàyyi pire, man metti ma di metti sama xol bi. Ma heure bu leen ba passé lee seen yére ba dugal ci valise ba tëj pour ñu war a dem fajar, Ñëw Dakar bàyyi ma fi, man may dem tool, ma sub ubbi valise bi saw ci ba mu tooy.
War nañ dem xalaas parce que fi ñu toll nii yaa ngi biir kër gi.
Non, su la neexee bul teg élément.
Yaa ngi yàq émission jàmbur bi ndax Sidaat lim soxla yëpp yaa ngi koy joxe fi léegi.
Ñoom daal dañuy ubbi valise bi fekk valise Valise bi lóor inondation.
Sidaat waay. Ah Sidaat, am nga gan nag, mosoo am gan. Bar xalaas bi njëkk nga ne lan la wax? Nga xool sponsor yi nga xam ne ñoo ñu gunge. Ah, waa kër.
Établissement kër Serigne Touba.
Fall et frère, ñoom tamit ànd ak waa RFA.
Waa RFA ñoom it. Ak Dafa am téléphone bu yéeme boo xam ne ñi ngi may wax bagage yi ci nekk.
Téléphone bi lëmb réew mi.
Bàyyi leen ma càmbar ko. Bu ko defee buñ fi dajawaatee ñu waxtaane ko.
Lu doy waar.
RFA moom doonatul gan ci réew mi.
Déedéet, xam nañ ko.
Sénégalais yi xam nañu baax gi ci nekk, moo tax duñ ko weccoo Cuuraayu vite fait jarul ñu ciy sori.
Wallaay wallaay wallaay. Déedéet.
Xam nga lu ne dégg nga ko ci réew mi ba mu des yooyu daa bari. Yoo nag am na moom, waaye yooyu bari déggoo ko. Parce que vite fait bi la moo tax.
Déedéet, kenn dégg ko Vite fait baa ngi fi.
Doxalal.
Tarkal.
Aba, xool leen seen téléphone. Parce que lii ma leen di woon nii, su ma leen ko yónnee ba pare dama koy effacer. Waaw, booy du.
C'est te.
Gis ngeen loolu.
Waaw.
Bu vidéo la, xool leen ko bu baax.
Ah, man kay dama ko rusa ubbi nii.
Lu tax? Ubbil, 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 parce que xaw daf di ngeen ko war a gis.
Moo xew rek.
Mais xoolal, soo xoolee kay.
Mu ngi nii kay, man maa ngi nii kay di xool.
Gis nga, man ba ma da yàgg naa def xalaas, def thème de la semaine, def wareef, def kii nu mu tuddati, social, jàppale nit ñu feebar. Mais man lii ba ma juddoo ba tey mosuma ko gis. Ndaw si ngeen di gis 25 ans la am.
Moo Toll ni mu toll nii.
Gis nga ni mu toll. Soo boolee Bombardier ak Balla Gaye, ndaw see leen ëpp. Ndaw si mënut a dox, day direeku. Gis nga ni ngeen ko gis noonu ci vidéo bi, da doon taw, mu war a jóge fi ci ëtt bi, war a dugg ci biir buntu ci biir bâtiment bi, xajul ci bâtiment bi. Il paraît que bi ma doon def tournée noonu ba egg ci dëkk boobu mu dëkk, ñoom dañ doon wër dëkk bi di ma seet. Foo ma dem rek ñu ne jaar na nii ak gendarme yi, jaar nii ak gendarme, ba ni ma génne dëkk bi. Démb lañ may doog a jot. Mais lii yéeme na, yéeme na goo xam ne te kii nee nañ ko Tunisie la ko war a fajee ji. Kii fan lay amee passeport? Parce que mënul bouger. Kii pour mu bouger il faut ambulance ñëw jël ko, ay ponkal yëkkati ko. Lii daal lu yéeme la, Njaay.
Mais luy problème exactement?
Non, problème mooy li ngay gis.
Mais moom xanaa amul ay yeneen photom yoo xam ne daf ci sol ay yére ak yooyu.
Su fooy xam nga tey jii lii dañ ko yónnee pour ñu gis, mais tey jii yére yu ko jot sax amu ko. Maanaam dañ koy lëmas, maanaam ya amul góom wala kii, mais yaram bi ni mu toll, man dama vidéo yi biñ ma ko yónnee, su ma waxul woon ak papaam ak yaayam, dama naan lii du Sénégal, parce que man lii mosuma ko gis ci documentaire yi rek laa koy gisee ci tubaab yi. Mais bii moom wax dëgg la yàlla, Njaay Njaay war nga cee jóg, parce que kii 25 ans toll nii, lal attunu la, ban attunu la.
Mais ci ñoom est-ce que am na kenn ku ci wax ci seen waa famille ak yooyu?
Yaayam mooy wax. Waaw, yaayam ca boppam wax na tuuti, déglu ko.
Ñu ko déglu.
Kii rakam la, moo koy jàppale pour déplacement bi. Ñii ay xaritam, ay cousinam.
Sonn na, sonn na, sonn na trop. Wallaay wallaay.
Ku ko jàppale rek mu jël.
Ndoye Bane, kii sama doom la, maa ko jur. Ay sonn na lool, 25 at la am. Mënulul boppam dara, mi ngi ni toogaayam bii, taw bi yëpp ci kawam la nekk. Sonn na trop trop trop, ku ko dimbale mu jël. Mënul même lu mu def dañ ko ko defal. Mënuma dem fenn, moom rek laay toppatoo. Mënuma dem, mënuma dikk, sonn nañu, def nañu lu nu mën. Ku ñu dimbale ñu jël. Mi ngi nii, ku ko gis ci taw bi xam ne sonn na, kenn mënu ko yëkkati, kenn mënu ko def dara. Ku ñu ci dimbale defal nga yàlla. Sonn na lool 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 la sonn. Diis naa leen ko gannaaw yàlla, yéen laa ko diis, ngeen dimbale ma te yàlla rek a tax. Sonn naa sonn na.
Kenn bàyyi daanaka def nañ ci lu ne, mais finalement ñu dépassé, parce que dañuy dem ba ñu koy faj, il faut ñu Tunisie 15 millions nañu laaj pour Tunisie ñu wuti. Donc loolu yàqu amuñu dara.
Mënul jox, mënul def dara, même tëdd du tëdd, mënul tëdd, day toog, day toog di nelaw, ndax mënul tëdd, mënul jaaxaan, mënul dëpp, day toog nii rek, si lay nelaw, si lay def yëpp, mënul dara. Sonn na trop trop trop, bu ko dimbale mu jël.
Ban doo ma dimbali li nga ma envoyé nii nga mën ko dindiwaat ndax ñi ma koy laaj nii.
Non, dindi nañ ko. C'est que c'est des images yoo xam ne.
Ñi ma koy laaj nii pour ñu xam ni.
Kenn mënu ko envoyé kenn, kenn mënu ko publier. Li ñu mën mooy dem ba ci autorité. Maa ngi lancé appel la première dame. Wax dëgg Yàlla, yàgg nañu ay malade di fi jaar fii ak di jaar ci thème de la semaine ak wareef, mu ñu ciy jàppale bu baax a baax a baax. Ay malade yu doy waar fajal nañ ko, ñoo xam ne lu bari lañ ca fay. Mais bii tamit vraiment man bëgg naa mu woo ma, ma daaj ko koy wan. Parce que kii man bëgg naa mu saafaru. Am naa benn kilifa goo xam ne tamit moom mook ndaw si ñoo bokk fu ñu dëkk. Kilifa googu man xam naa dinaa ko ci contacter, yónnee ko ko. Mais vidéo yi ak image yi kenn mënu ko publier, kenn mënu ko wane. Parce que njaay mi li muy dëgër dëgër fit sax dafa daw, dafa daw. Waaw.
Déjà daal li ñu mën a wax ngeen dégg ko mooy benn femme la, femme bu am yaram lool lool lool, 25 ans la am, solul benn yére ndax amul benn yére bu ko jot.
25
Donc naka ku nekk rek seet ci sa bopp, mënuñoo envoyé nit koo xam ni solul benn yére, kenn mënu ko envoyé kenn.
Voilà, jarul laaj moom, loolu moom jarul laaj. C'est parce que ñun ñoo fi nekk di animé, moo tax sax ñu xaw ko ca yéen sax da ngeen a yër rek daw. Mais man de lu ma yéem rek garaaw na. Waaw, man moom lu ma yéem gis naa bu ne nag lu ne gis naa ay ween yoo xam ne toll na ni bërigo yi ñuy teg fii maçon yi kii, xaw ma ndax gisoon nga comme déet. Kooko
Yow de loo gis rek.
Njaay gis doo ko. Kooko faj nañ ko ba mu wér, ma ngay dox soxlaam et tout.
Macha Allah.
Voilà, koo xam ni vraiment.
Nañ ko
gis nañ ci kaabu ne, mais bii daal man Njaay jaaxal na ma man.
Nañ ko dimbali.
Man jaaxal na ma trop, 25 ans.
Am na benn bateau bu ñu fi indi woon.
Waaw, bateau bi est-ce que dem na?
Merci Ship xaw ma genre mel noonu.
Waaw.
Ay médecin nekkoon ci biir di faj.
Waaw, ñooñu de xanaa war nañ cee mën su
Ndax bateau baa ngi fi ba léegi? Parce que su ma déggul.
10 mois la fa waroon def.
Waaw, am nay jamono mu delluwaat am lu mu doon lijjanti.
Mais est-ce que programme corona yi taxul lépp
Waaw, xam naa loolu it mën naa nekk.
Waaw.
Mais ñii, Du ma ne mën nañ ci faj de, waaye tey buñ ko gisoon, danañ ci wax lu ci lu dañ ci wax lu ci dul dañ.
Waaw. Waaw. Ah, man de bii daal dossier bii moom wekk naa leen ko, wekk ko sama bopp, wekk ko bonne volonté.
Mais ñi ko jur nag ñu gëm Yàlla lañ.
Waaw.
Xam nga luy problème mu Sénégal ban feebar day toll foo xam ne ñi la war a taxaw ñooy toog di seetaan ne Yàllaa ci des. Xamuñu ne Yàlla fa mu des rek matal ko. Mais dañuy toog di seetaan, duñ ci jéem dara, di wax ne Yàllaa ci des. Mais comme ñoom ñi ngi góorgóorlu di dem ci ay rajo, nekk ak moom di ko jàppale.
Yal na Yàlla taxaw leen. Yal na Yàlla taxaw leen.
Liñ ciy wut mu di seen mbokk mi tàggoo ak li ko dal. Yal na leen ci Yàlla fekk si.
Amiin yaa rabbi.
Ak ku ko mën di faj nag.
Amin, amin, amin.
Ku ko mën di faj, mais day na war torop.
Paa bi dafa dem Côte d'Ivoire lu yàgg. Jamono ji mi ngi Sénégal. Am na fay tolof tolof ak ay doom bàjjenam ca Côte d'Ivoire, ay coow bañ tëj ko fi kaso yi. Mi ñibbisi fi mu nii am na 72 ans, mi ngi ci benn kër quelque part, mais xamul benn mbokkam, gisul benn mbokkam, te Rëbës gii la juddoo.
Avant ngay dem Rëbës, dañu di benn porte-monnaie boo xam ne Abdoul Wahab Sall moo ko moom. Permis mi ngi ci ak carte d'identité, am na aussi xaalis. Na woo Passepartout ci 150 17 17 pour jël si ko dégg.
Déglul góor gi, déglul.
Tudd Mouhamed Salman Aïdara.
Salma.
Waaw.
Sa année de naissance?
Le 10 10 48. À Rebeuss. Rebeuss. Sama papa ngi tudd Ahmed Aïdara.
Sa yaay?
Marta Sonko. À Joal. Sama deuxième gi tudd Lulu Aïdara. Voilà. Léegi man depuis man bu mu fi jógee, sama rakk bu jigéen bi duñ ko doon di liggéeyante Tabara Aïdara. Yaayam moom Mariam Jaxate, kooku moo doon sama ñaareelu jabaru papa kat
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire. À cause de kan? Samay doomu bàjjen, parce que lan am nañ fa atelier jël ma menuiserie, te ñu yóbbu ma fa pour ma liggéey ak ñoom. Voilà, mais liggéey nañu ay weer weer Après ñu arrêté, écarté ma. Man nag am naa man sama métier, sama doom àjjan et ñu ànd xem ci anniversaire hasard Jower. Et depuis bu mu fi ñëwee ba tey, samay waajur yi man xaw ma sax fu ñu nekk. Dëgg-dëgg sonn naa, mais am naa benn rakk bu jigéen bu nekk Pikine tali bu mag. Dëgg-dëgg, mais nag xamatuma Pikine ci fan la nekk. Bu mu fi ñëw am naa fi léegi 3 ans yi quelque. Sama yaay nag mi ngi Joal ak sama petit frère mais ba tey awma ci seen nouvelle. Sama rakk bu jigéen bi nag ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk baay. Sama papa ngi tudd Ahmed Aïdara, ñu ngi nekkoon Rebeuss cinéma Corona. Sama deuxième petit frère bi ci Lulu Aïdara. Am naa benn cousine aussi bu nekk Waagu Ñaay, am na ay doom yu mag, ñu ngi tudd ci Leyti Silla, kenn kay tudd Leyti Silla, kenn ki Bamba Silla. Seen papa ancien policier la. Mais ba tey ci xamatuma fan lañ sama famille nekk.
Élément bi dafa am ngelaw. Nee na élément bi dafa am.
Mais lan mooy problème bi exactement?
C'est que paa bi
début bi may dégg muy day mel ne ku dër.
Paa bi dafa nekkoon Côte d'Ivoire.
Waaw.
Dem seeti fa ay cousin am. Bi mu demee seeti ay cousin am foofu, di liggéey ba yàgg, cousin mi ne ci ay waxam mu ni cousin mi xatal ko. Jiñ ko fa sàcc, bañ tëj ko fa 2 ans. Mais soo fekkee paa bi ko police ñëw di jël si, foofu la coow li ne. Bañ ko fekkee ci di jël si, muy sangu, ñu fëgg ko ni ko c'est la police. La mu wax ak policier foofa ci douche bi, loolu beneen affaire la. Beneen bi mooy actuellement paa bi jógee na Côte d'Ivoire, mi ngi Sénégal, 72 ans la am. Ay jàmbur ñoo ko yor, te jàmbur yooyu dañuy bañ paa bi dee seen loxo war a dal jël ko. Paa bi xamatul benn mbokkam. Nee na daal yaayam ci liñ for ci moom, nee nañ yaayam ma nga Joal, fii Rëbës lu juddoo. Am na rakkam bu tudd Matta ay dara xaw ma, yaayam moo tudd Matta ay dara xaw ma, bu dëkk bu nekk Pikine. Te ñooñu noonu ñu ngi koy toppatoo depuis 3 ans, ñu ngi koy toppatoo, mais dañuy bañ mu faatu ci seeni loxo. Te nit ñu bari ñoo ñu ngi ci dëkk bi fi mu ne nii, dañ nekk dañoo bedd seen kër, dem nekk ci kër jàmbur, ñu leen di toppatoo. Dañuy xëy suba dee, pour nga suul leen problème la. Looloo tax paa bi bëgg a feeñu ay mbokkam pour mën a ñibbi. Côte d'Ivoire la jógee nag, benn femme ko jëlee Côte d'Ivoire indi ko. Xam naa dafa sonnoon. Benn femme ko jëlee Côte d'Ivoire indi ko, di ko toppatoo ba mujj mu nekk ci benn kër. Benn gendarme sax moo ko téye këram di ko toppatoo. Loolu la. Donc mi ngi noonu. Waaye daal te xaalis tey bi daal, li ma ci gën a ñor mooy ndaw see.
Femme bi moom, luñ ko mën a dimbali rek nañ ko dimbali.
Voilà, am na waaw, ban puntu la ñuy jaar. Waaw, ma daal jaaxal na ma. Itam yow sa nit ñu baax ñi na nga leen wax ni mu mel.
Du ma ci noppi, femme bi moom du ma ci noppi, bu soobee Yàlla dinaa ci wax.
Voilà, ou bien moom di woote fa ñu solal ko yére, masqué kanam gi.
Ñu mën ko photo. Mais tam buñ ko solelee yére, masqué ko, nit ñi duñ gis tamit peut-être. Mais daal ban. Je pense que nit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, xam nañ ni mënuñu ko wane, mais xam nañ ni mu toll ba mënu dox. Loolu problème la.
Man de yéem ne ma Njaay, loolu
Soxlawul nga mën a gis nit pour dimbali ko quand même.
Ay mbokkam lay ñaan bu ñu ko wane.
Waaw.
Buñ ko wane. Buñ ko publier fenn.
C'est-à-dire bu leen télé yeeg rajo yeeg site internet yi songe dem di leen gëmloo ne pour nit ñi dimbale leen faaw dañu koy gis. Wax ju yàqu la, bu leen ko nangoo wane. Am na melokaan bu doomu aadama di mel, des koy nëbbu. Ki la bëgg a dimbale soxlawul mu xam noo toogee.
Dugub.
Ki ñu faj démb, ki ko faj musu koo gis.
Borom ñaari sexe.
Nga mbagg jege na lool los, waaye poqutaan la bokkal.
Waaw.
Donc kon lu mu ci mënti doon, ki la bëgg a faj soxla, bu leen nangu ñu koy wane, bu leen nangu ñu koy filmer, bu leen nangu ñu koy Te bu leen koy photo di séddaleet.
Gis nga, gis nga, gis nga. Gis nga, xam nga lu ma lay won ci loolu. Gis nga borom ween yooyu ma la doon wax.
Ay waay, ban Rafet.
Faju na. Non, non, dégg noonu la mel quoi, noonu la mel. Ñi may yàgg di suivre. Xam nañu, xam nañ femme bi may wax.
Olof ngay wax. Yo, olof ngay wax.
Maanaam dafa dof ni mu meloon, da doon def ni su taxawee day mel ni ween yi day buddeeku. Kooku jël nañ ko ba faj ko ba mu am 3 at. Jamono jooju dafa ëmboon. Biñ koy faj dañoo bàyyi ba mu am doom. Doom jooju man lañ ko tudde, doom jaa ngi sama kër.
Ndeysaan.
Man mii lañ ko tudde, bokkuñu dara, ci buntu rajo yi lañ xamante.
Ndeysaan.
Léegi nag femme boobu noonu toog nañ 3 ans, femme bi xal, femme bi mi ngi ñëwoon sama kër ganese ma. Man ma toog jékki-jékki gis ci internet bi photom bu ma am 3 ans, ñu publier ko de. Benn waaye yónnee ma ko man, yónnee ma ko man. Ni man kii sama jabar la.
Pour nga dimbali ko.
Damaa bëgg nga jàppale ko mu faju. Te ki muy wax nii photo bi sama photo la.
Mu ngi sa kër Te kooku ngi foofu toog.
Kooku mi ngi ci kër gi, ma woo ko Faatu ni ko kii de nee na sa photo bii de la publier, nee na yaay jabaram nga, day ñaan dimbal nii.
Te faj nañ ko ba mu wér.
Billaahi, moo tax internet yi, réseaux sociaux yi dafa doy waar.
Dafa doy waar de.
Waaw, dina am lu muy réglé.
Image moom mën nañ koy utiliser, mais ci ay yeneen fin doo sax xam. Donc nañu dem allo présidence bu ñu paree songu émission bu mag bi.
Non,
Wala.
Benn communiqué, Adama Sissoko nee na dafa réeral benn pochetam bu rouge bu yor forme cœur. Carte d'identité moo ca nekk ak permis, mi ngi ko réeralee si Cap Foire. Voilà, donc mi ngi noonu.
Yaay de moom takkee jabar ba léegi daa changé yére.
Nañ ñëwaat, mooy li ma doon wax. Nañu dem allo présidence bu ñu si paree dem ci émission bu mag bi.
Ba mu takkee jabar ba léegi dafa changé garde robe Ba mu takkee jabar ba léegi dafa changé garde robe garde robe.
Loolu laa waxoon. Ah, loolu de sama yoon nekku ci. Man léegi ban damaa maanu, man ban damaa maanu léegi. Man damaa.
Allo, président de la République, président du Côte d'Europe, Colobane, Sandaga, rue Saint-Zoro, rue Félix Faure, Victor Hugo, président de la République, ci palais de la République, résidence du président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi nu xaaral ba xam ki woote ba ko jot président de la République, ko kan la war a doon, ko lay woote. Salaamaaleykum.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Oui, je suis Sadio Mané, attaquant de Liverpool, international sénégalais. Donc di lay jaajëfal bu baax.
Sadio, lu waral sa woote ci palais bi?
Waaw, woote bi du dara lu dul bëgg a dalal xelu sénégalais yi. Di leen wax ni rek doomu Bambali bi fi mu teg bëtam romb na Messi, parce que boo xoolee temps yi yëpp Messi bi mu ne day jógee Barcelone, ñu bari pour ñoom Sadio amul capacité mën a remplacer ku mel ni Messi. Waaye affaire bi secret bi du leen liggéey kese la. Way boo xoolee au niveau de Liverpool, li may entraîné di ko daw di ko dugg ci ñaay beeg àll bi, je pense que loolu mën na football fu raw Barcelone. Donc nag Messi nag dafa naqaree remplacer parce que Messi day dóor gauche di dóor droite, di dribbler, di def ay passes décisives. Messi léeg-léeg day ñëw ba ci rond central bi, récupérer bal bi yóbbu. Wala mu ñëw ba ci flanc droit bi wala flanc gauche bi, pénétrer dem dugg, def centré, gars yi door mu dugg. Wala sax mu jël benn bal dribbler cinq personnes, six, mais loolu c'est facile, c'est facile.
Ah, yow mën nga yooyu?
Oui, parce que bi ma nekkee Bambali nekk xale, ci potu meew laa ko daan def, loolu Messi di def. Potu meew laa daan jël dut cinq personnes, dóor potu meew bi mu dugg te sama tànk du dagg. Donc xam nga loolu soo ci fowee, xëy na tubaab yi ñoom
Waaw, loolu da leen di jaaxal.
daf leen di waaye daf leen di jaaxal.
Waaw, da leen di, waaw, loolu am na.
Waaye man mii xale kii loolu jaaxal. Daan nañ dagg aussi kooni, xam nga Bambali day zone kooni.
Waaw.
Daan nañ dagg kooni, jële ko Bambali, di ko tël di ko tël ba indi ko Dakar.
Ah, mais Sadio.
Oui.
Waaye yéen lu tax bu ngeen demee ci tubaab yi di football di toj caax yi biti yi tell tell yi mel na ay, te bu ngeen ñëwee ci équipe nationale moom?
Oui, waaw, oui.
Coupe d'Afrique ba léegi Sénégal ñamagu ko, lu tax?
Wax nga dëgg, xam nga bu dee ci tubaab yi amul football day am ndey, bu dee Afrique nag football day am ndey.
Maanaam?
Maanaam da ngay am cumikaay.
Ci maanaam ay xon.
Waaw, xam nga gars yi ci biir kenn ku ci ne xëccoo poste beeg yooyu noonu, xam nga.
Ah, maanaam daal boo ko déggee noonu mooy kon Sénégal dañuy xon.
Non, nañu waxante dëgg, parce que boo xoolee équipe bi ñu yor, ah, ay Gana, ah, ay Cheikhou Cheikhou Kouyaté, ah, ay Kalidou Koulibaly, ah, joueurs yooyu noonu nga xam ne au niveau international la ñuy def buzz di toj, mais suñ ñëwee fii tojuñu, war nga xam ni kon y a quelque chose. Équipe bi nañ ko bàyyi mu dem, bu fukki di gas fukki di suul, pax du mën a am.
Waaw, yow daal noonu nga gisee affaire.
Non, loolu noonu la demee, mais di dalal xelu gars yi ni leen Barcelone su ma soloon maillot bi dinaa fa def lu fa ëpp lu fa Messi def, parce que am naa potentiel bi, xam naa terrain bi et puis xam naa ni ma koy defee, donc loolu du souci.
Ah, loolu du souci. Waaw, Sadio, lan ngay tëjee?
Li may tëjee mooy namu bambali ak namu new. Xam nga new dama ko gëj a lekk. Ay solom, ay ndiir, ay konkorong, ay surtout ma ñànkatang diir, xam nga aceke.
Sadio, Sadio.
Yooyu dama ko nëmm ndax yooyu amul fii, ak géej yas, géej bër, ay géej koŋ nga xam ne dañuy jël koŋ bi, koŋ fii Defar ko, oui.
Sadio. Pour en cas bu ëllëgee bu fekkente ne sénégalais yi nga bëgg a waxal.
Oui.
Dangay dem ci rajo yeeg ci télé yi, dégg nga, fii palais la.
Oui, président la bëggoon eggee ko
Votre correspondant ne peut être pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement. Amul, amul une minute, amul.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Équipe bu Allo Présidence ñoo génn noonu, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, sant leen, gërëm leen yéen it, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. 10 heures jot na ci RFM ba tegal 3 minutes. Ci kanam tuuti dinañu leen dégtal en direct lii di bilan tey bi ñeel tolluwaayu mbas mi ci Sénégal. Ñu war a déglu waa ministère de la Santé ak Action sociale ci woowile wàll, xam ana nan la feebar bi tëddee ci 24 heures yi ñu génn, mu di le point du jour. Loolee ci kanam tuuti lay doon, ñu taaxeerlu communiqué bi war a bàyyeekoo fële ci ministère de la Santé.